Lan moo tax nga bàyyi jàng?
Non, man dama teel a nekk kilifa rek. Man bi may jàng école sax, man mun naa la ne jàng man du ma ko def sa sama xel. Man ki may jàngal sax xam na ne kii mënu ma ko jàngal.
Kon noo doon def bay romb classe yi, def sixième, cinquième, quatrième, troisième ba
Non, parce que xale force nga jàng, parce que say famille dañ lay imposer pour nga jàng. Famille dañ lay imposer pour nga jàng, mais man bugguma woon jàng quoi. Parce que temps boobu dama li may xalaat dafa bari.
Lan moo nekkoon sa xel ba bëggoon jàng?
Parce que damay dund ak samay maam ñii di génne àdduna, ñu nekk ay ñoo xamante ne maanaam mbokk yi dañ leen di tàgg te ñun duñ leen xam 100%.
Ok.
Comprendre nga? Man dama tàmmoon di nekk ak paa yooyu, mère yooyu. Sama yaay yooyu dama tàmmoon liggéey. Sama benn maam daf ma doon jël, maanaam man dama bëggoon ay mbaam, ay rab yi, affaire noonu. Léegi bu ma ñëwee dama koy rootal ndox, mais li may rootee ndox man dama ci sawar.
Ok.
Mais sama tonton yi ak sama famille maam yi, ñoom root yi yooyu dañ koy tayal.
Ok.
Du ñu bëgg def loolu, mais man loolu dama koy bëgg. Bu ñu waxee mbaam bi ñëwul sax, damay dem jàppi ko si guddi gi si àll bi, indi ko.
Indi ko.
Yee, loolu yëpp dund naa ko foofu. Mais dama bëggoon liggéey, mais jàng nekkul woon sama xel, bëgguma ko woon. Parce que man dama doon yàqam di génn école bi.
Ok.
Waaw. Si temps boobu nag yàggul dara, après sama papa gaañu.
Ok.
Te boobu Sama papa fii la gaañoo, Dakar.
Fan la gaañoo, Dionewar wala Diamaguène? Fi la gaañoo.
Dakar.
Këram la gaañoo.
Bi muy gaañu fan la la fekk? Jàmm Dionewar.
Boobu maa ngi Dionewar di jàng.
Ok.
Parce que man sama papa temps bi ma ko doon gis da doon yàgg.
Ok.
Ay par 6 mois laa ko doon gis. Parce que man sama papa navigateur la woon.
Ok. Ñu naan dem ci géej gi dafa def ay 6 mois quoi.
Ci bateau yi, waaw, ci géej ay 6 mois ñëw.
Ouais.
Mais sama papa maanaam dañ doon dund quoi, maa ngi moom.
Ouais.
Mais temps bi ma koy gis day yàgg, après nag yàggul dara sama papa dem ñëw, avant ma ko gis mu gaañu. Mais bu mu ñëwee déggante nañ ñëpp.
Ok. Ci ban âge la la fekk bi muy gaañu? Boobu ñaata nga am?
Boobu maa ngi am ay 13 ans, 15 ans côté boobu.
Waaye boobu xàmmee goo lu bëri ah.
Non, mais boobu am naa lu ma bëgg quoi.
Ouais.
Moo tax ma ne la man waaw, dama teel a responsable.
Teel nga responsable quoi.
Ok.
Ouais.
Ma gis ni Siteu vraiment ci sa ambition comme ni ma ko déggee, ci sa ay dox-dox ak say dugg-dugg ak say génn-génn, ci ni ma la dégg, su ma la déggee sa wàllu njàng, benn instant da nga yàkkamtee tekki, benn instant da nga yàkkamtee jël sa ay responsabilité, benn instant da nga yàkkamtee xam lan mooy coono àdduna, ba bu ëllëgee boo gisul yaay gisul baay nga mën a doxal sa bopp. Lan moo la inspiré ci science yooyu nga def noonu ba tey nga dëggal sa bopp ba àdduna bépp di la joxoñ?
Ok. Ah, man de temps boobu man fi ma ko gisee ak fi ma xalaatee mooy man temps boobu il faut ma bàyyi, parce que man mënuma jàng benn, te man maa ngi perdre sama temps ci école bi. Ok, te man sama papa lu mu mës a am defal na ko doomu aadama, ay mboqam dafa bëggoon mboq. Ñu suñ kër dañoo fees dell. Mais sama papa bu mu gaañoo, man xam naa ne trop tard dañuy dund lu métti.
Ndeysaan.
Ok, man dama teel a comprendre loolu.
Ok.
Parce que boobu sama yaay jeune la, xale la. Ok, ñun ñu nekk ay xale ndaw. Mag ñaari mag laa am, Dumbiya ak Ndey, maa ngi leen di nuyu. Mais si temps boobu bi ma bàyyee, Yàlla daf ma dimbali, sama benn tonton bu ñuy wax Mamadou Ngor moo ma jëlee dëkk ba. Jour boobu dama doon liggéey, dama yor mbaam bi nii dem àll ba, mu langaamu ma yóbbu ma.
Ndeysaan.
Bu may dem dëkk bi ñëpp xam nañu damay dem parce que bëgguma dem.
Laxmaar waay.
Ouais.
Mais si loolu laa ñëwee, ñu may ma sama maam, sama beneen maam naa yaara, maa ngi koy nuyu.
Ok.
Mère boobu moo ma yar, moo ma yar tableau xaadim.
Ok.
Yee, mais si temps boobu ma dem jàng métier, tailleur laa def.
Ban métier nga njëkk a def? Ok.
Waaw.
Est-ce que bëggoon nga def tailleur? Parce que parfois ñu forcer le métier boo xamante ne en tant que xale bëgguloo ko def.
Dëgg la.
Parce que man bëggoon nañu ma def loo tailleur, ma leen bëgguma nekk tailleur, bàyyi leen ma rek ma dem di dawal ay moto, di réparer ay moto, bàyyi leen. Est-ce que bëggoon nga tailleur bi?
Waaw, bëggoon naa tailleur bi, ma dugalee tailleur dama kontaan. Waaw, parce que dama dem jàngi.
Ba xam nga ne moo dàq ñëw ci réew mi,
Waaw, dégg naa loolu.
maa ci teg sama bët.
Ok.
Ci temps boobu dama dem jàngi tailleur, ma dem jàngi métier. Mu bëgg ko lool nag, du ma ko café. Fajar laay xëy 7 heures damay fekk ma yeewu, sangu, préparé pour dem. Def naa ko pendant 10 ans. Jàng naa 10 ans laa jàng ñëw.
10 ans. Bi ngay jàng ñaw, sa patron bi nga ñëwee nekk xale di jàng ñaw, lan la la njëkk a wax bi ko duggee ci atelier bi?
Waaw, man sama patron bi ma gisee rek xam na ne man damaa war a jàng ñëw, parce que xàmmeewu ma, xale laa.
Ndeysaan.
Daf ma ñëw rek di may teg si yoon, moom lu may wax ci bët la may xool.
Ok.
Sama patron boobu tey moom moo nekk maire Diamaguène.
Ok.